Jógul ca lam waxoon, bàyyi wutit lam digle woon, du bàyyi it lam dige woon. Ku ñëw sa añ ba sotti na.
Maa ngi lay dégg bu baax kay.
Waaw, di la nuyuwaat rek, di la bàyyi nga indi sa xalaat ci thème bi ñu indi tey. Waaye itam intervention yi nga fi dégg boobu ba tey, bu fekkee ne am nga loo ci indi, nga indi ko. Waaye question bi nga xam ne bëggoon naa ko indi mooy l'islam, bu ñu ko waxee, dafa am ay fondamentaux, maanaam yoo xamante ne nii xëy na wolof bi sax yow yaa ma ko war a dégg ndax yaay sama professeur, xam naa di nga ci ñëwaat. Waaye tarixa laa bëggoon nga indi ñu fan la fi féete. Comme ni ma ko waxee léegi, xëy na nit yu baax yi, mag yu baax yi nga xam ne dañoo taxawal tarixa, xëyuñu rek ne man dama taxawal tarixa. Am na essence, waaye itam am na finalité loo xam ne ni tarixa yi taxaw. Ma bëggoon nga ñëwal ñu si seen jéré.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw kay, yaa ngi may dégg bu baax ah?
Maa ngi dégg bu baax.
Ah kay, jërëjëf soxna Soda, noo ngi lay sant bu baax. Sant it sama mbokk yooyu jiitu yëpp, tàmbalee ko ci soxna May ñi mujjee dugg, di sunu lépp rek, ñu mbokk jenn maam ji wala maam yëpp sax kay wax rek, mbokkit bëgg sëriñ bi ak di nab na bi ci liggéeyal ko, ak mbokk mi di Ibrahima Biris, moom it di mbokkum jullit, di xarit bu baax moom tamit, ak Pape Djibril Fall mi nga xam ne mooy waaj a dugg, ak yow mi nga xam ne yaay animé. Donc kon foofu soxna May daanelee fo am solo la. Man na ne wet googu kon daanaka mook Brice wax nañ ci lu am solo. Léegi nag ci wàllu jëmmi tarixa ni nga laaj, man nga ne tarixa moom aw yoon la, tarixa aw yoon la, yoon woo xam ne dañ ciy jaar ngir mën a jaamu Yàlla. Maanaam boo xoolee sax boroom tarixa yi nga xam ne ñoo jiite turux yi, man nga cee jël exemple Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wala Cheikh Ahmed Tidiane Sharif. Boo xoolee ñooñu ñëpp dañoo amoon mission yeesal diine l'islam. Lis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon siècle bu ne sunu borom dina indi koo xam ne mooy yeesal diine islam, mooy li Yàlla wàccee ci yonante bi, l'islam ñëw fi ngir defar doomu aadama. Léegi nag Yàlla moomu nga xam ne daf daan wàccee ay yonent, nga xam ne day def crise bu am rek, dafay indi benn yonent boo xam ne moom moo war a indi solution ci crise boobu. Boo xoolee Seyduna Nooxin, ba mu ñëwee am na fu mu fekkoon population, am na luñ daan def. Boo xoolee Seyduna Luut, dafa ñëwoon fekk waa aw askanam homosexualité bari woon fa. Boo xoolee Ibrahima, dafa ñëwoon fekk ñuy jaamu beneen buur. Boo xoolee et cetera, ñoo ñëpp ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag suñu borom dafa mel ne dafa changer méthode yi. Au lieu muy yónni ñoo xam ne ay prophète la ñuy tudd, waaye léegi day indi ñoo xam ne ay mujaddid lañ leen tuddee. Mujaddid yooye nag seen rôle mooy li Sëñ Tuubaa wax ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilahi wa bihi nujaddidu. Maanaam sama objectif wala sama mission mooy revivifier l'islam. Donc kon njiitu tarixa yi nga gis nekkuñu ñu dut ñoo xam ne dañoo ñëw rek pour yeesal l'islam. Donc buñ ñëwee ñoom dañuy wut benn méthode boo xam ne ci la ñuy jaar, am ñoo xam ne dañuy ànd ak ñoom, ñu di liñ naan ci tasawuf tazkiyatu nafs. Maanaam boo xoolee turux yi, tarixa suufi yi am yépp dafa tënku ci benn ponkub l'islam bu ñuy wax ponkub diine bu ñuy wax tasawuf. Ndax diine ñetti xaaj la, ñetti partie la. Mooy l'islam wala boog iman bi nga xam ne science bu ñuy wax tawxid moo koy jàngale. Donc kon tawxid moo njëkk, tawxid mooy jàngale iman, la foi. Tawxid, fiq moo ci topp. Fiq moom mooy jàngale les pratiques, nan ngay jullee, nan ngay woore, nangam. Troisième bi mooy ihsaan. Ihsaan nag moom mooy jàngale tasawuf. Jibril alayhi salaam, sunu borom daf ko yónni ci yonente bi. Bi mu ñëwee ci yonente bi, da koo laaj ñetti laaj. Ñetti laaj yooyu mooy da koo laaj maanaam lan mooy diine, mu ne ko lan mooy iman, lan mooy islam, lan mooy ihsaan. Ñett yépp yonente bi tontu na ko ci. Bon, damay bañ a guddal, waaye ñett yépp yonente bi tontu na ko ci. Troisième boobu nga xam ne mooy ihsaan nag, moom ihsaan moom lim lay jàngal mooy liñ naan tasawuf. Tasawuf mooy lan?
Mooy dafay xamal nit ki ayibi bakkanam ba mën a jàmmaarloog moom ngir mën a sellal boppam pour mën a jaamu Yàlla. Boo xoolee tarixa yi am yépp nag, dañoo tënku, ñëpp dañuy topp ay turuxu suuf yi lañ leen di wooyee. Donc kon muy qadiriya, muy chazaliya, muy tijaniya, muridiya, et cetera, ñu ñëpp ay turux suufi yi lañ ñoo xam ne seeni borom ay mujaddid lañ woon yoo xam ne dañoo ñëwoon ngir revivifier l'islam, wutal nit ñi ay méthodes yoo xam ne ci lañ mën a jaar ngir mën a jaamu Yàlla. Donc xam-xam moo yaatu, l'islam moo yaatu, ba loolu lépp am ci. Loolu moo waral tarixa yi rek man nga ne ci tënk.
Macha Allah, am na solo lool. Baye Niass, yow dangaa baax lool. Yaakaar naa ne loolu lu ama am solo la. Léegi nag bu ñu ñëwee, comme ni ñu ko waxee noonu, li nga xamante ni moom mooy fondamentaux yi, waaye itam tasawuf bi nga xamante ne ni indi nga ko te nga ne loolu bokk na ci li nga xamante ne ni moom moo tënk mbirum tarixa. Léegi nag suñu thème par rapport ak loolu, est-ce que du tey li ñu gis yenn comportement yi, ñàkk gëstu li nga xamante ne ni ñi taxawal tarixa yi indi nañ ko, est-ce que du ñàkk gëstu moom mooy nekk problème bi? Ndax ku ci nekk rek ci loolu am na production boo xam ne def nga ko ci ngir soññi ñi nga xam ne ànd nañoo.
Waaw kay, baax na, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi dégg. Maa ngi dégg bu baax, sëñ Djily, vas-y. Yaa ngi dégg sama question?
Waa, léegi loolu. Waaw kay, yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg, c'est bon, c'est bon.
D'accord, donc loolu ngay wax daa mel ne day mel ne crise la boo xam ne l'islam la dal en général, c'est-à-dire l'islam dafa am cat. Cat li dal l'islam mooy dañoo dem ba mujj dañoo ak tàqalikoo daf leen a jural néew doole. Man nga ne bi Seyduna Aboubacar jàllee, Seyduna Omar jàll, ba ci mujjug Seyduna Ousmane, foofu la ab tàqalikoo tàmbalee ci l'islam. Man nga ne foofu la ñu cat duggee ba xilaaf ak Seydina Ali, daanaka lépp ay jafe-jafe la. Yooyu nag dafa ñëwaat fi mu toll nii. Te fi mu toll nii dafa am loo xam ne moo dal jullit ñëpp ci àdduna bi. Crise boobu dal jullit ñi rek moo dem ba répercuté wu ci turux, ci tarixa yeeg ci mouvement yi ngay gis yëpp rek. Fenn fu ci nekk am na problème. Léegi nag dafa am lu am solo lu Sëñ Tuubaa waxoon, dane: wa min makaidi laini l mujrimi saddul muridina an taallumi. Dafa bokk ci pexey Iblis, day fexe ba dox diggante murid yi ak jàng. Murid yi nag jubluwu ci taalibeem, waaye murid yi moo murid buñ ko waxee ci tasawuf rek mooy disciple. Mën na nekk disciple, mën na nekk muridu Tijaan, mën na nekk muridu Xaadir, mën na nekk muridu Cheikh Ahmad Bamba, mën na nekk muridu Laayeen, waaye murid rek mooy disciple ci tasawuf. Donc suufi yi dañoo dem ba mbirum sentiment moomu soxna may doon wax léegi dafa dem ba dafa ëpp doole ci seeni mbir. Donc sentiment dafa dem ba ëpp doole ci seeni mbir, noonu ko soxna may doon waxee. Loolu nag daf ñoo yóbbee léeg-léeg xaw a dëddu tuuti xam-xam. Loolu moo tax boo seetloo ku mel ne Sëñ Tuubaa, bi mu ñëwaatee dafa boole ci piliers yi. Da ngay xool, da ngay gis ne dafa boole ci piliers yoonu murit dem sàkku ji xam-xam. Ndax bi mu sosee yoonu murit, lam njëkk a def mooy dafa bind benn lettre boo xam ne dane ki bind lettre bii mi ngi koy adressé képp koo xam ne da koy tuddoo, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga. Li ma leen di digal mooy na ngeen dem fexe sàkku ji xam-xam, na ngeen fexe ba seeni farata bu leen ci dara umpu, ahkaam yeeg aqaid yeeg yépp na ngeen fexe ba xam ko. Man ci sama jëmmi bopp nag warlul naa dinaa bind téere yoo xam ne ci loolu lay jëm. Moom nag la mu waxoon def na ko, bind na la muy bind lépp. Waaye malheureusement nag dafa mel ne loola mu waxoon ne saytaane dafa dox suñu diggante xam, loolu moo fi des ba tey. Donc kon ñàkk xam nag bu amee rek, mën nga nit lu ne mën na am ci àdduna. Mooy baatu xamadi boobu kii doon wax, Brice doon wax, c'est-à-dire xamadi ci sensu maanaam lañ waroon a xam, ndax mbir ba lañ cee dugg da nga koo war a xam. Exemple bu simple, tey jii entreprise boo ci doon liggéeyee, bala ngaa dugg ci entreprise bi, il faut nga ñu wan la luy certifié ne yow mii kat maîtriser nga métier mi nga war a def. Donc kon même ci l'islam nag ci la rawatee, mbir bala nga caa dugg dafa am le minimum. Masalan man tey su ma demoon di jébbalu ci sëñ diwkat, war naa xam jébbalu mooy lan ak lan la may jariñ. Waaye warta doon loo xam ne da ngay gis mu xew rek, li xew nii ci àdduna bi rek nga defandoo ko. Donc ñàkk xam gi daal mel na ne moo ñu yóbbee Jafe-jafe yi ñuy wax ni jamono fii jamono toll. Kon dama lay rejoindre ci loolu nga wax rek. Mel na ne fi mu toll nii daal jamono toll na foo xam ne xam-xam am na solo, te it war nañ koo gën a yittewoo ngir xam comment se comporter avec les autres, naka lañ war a jëflante sunu digganteeg sunu mbokk nit, sunu mbokk lu dul nit. Ndax boo xoolee sëriñ bi daf ñuy tënk ci lu mel noonu, maanaam ne la ni ngay comporté ak nit ñi moom ñett rek ñoo ci nekk, mooy ki la mag, ki nga mag ak ki nga maaseel. Kenn ku ci nekk ma wax na ngay ànd ak moom. Donc loolu boo xamul nag yow mën nga koo bañ a xam. Waaye daal xam naa ma taxawandi foofu rek ba nga ñëwaat incha allah.
Waaw, macha allah, sëñ Djily, yaakaar naa ne leeral li nga indi dafa am solo lool lool. Fi ma bëggoon rek nga ñëw fa moo di tey jii dérive yi ñuy gis tey ci wàllu tarixa yi, tarixa nangam yi nga xuloog tarixa nangam, wala ñii ñi ngi saagante à travers les réseaux sociaux, même si am na ku wax léegi ne Facebook xëy na représenté wul population bi yëpp, ñeneen ñaa ngi toog, mais itam dafa nekk benn bërëb boo xamante ne nii tey ñëpp a fay retrouvé wu, te nit lu mu def rek daanaka ñi ko mën a gis bëri na. Kon dafa mel ne est-ce que du ñàkk a xam dëgg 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 jàngaleem ñi nga xamante ne nii moom mooy nit yu baax yi moom moo waral loolu yëpp. Ak tey jii comme ni ko soxna May doon waxee rek, gëstu ci xam-xam yomb na, parce que tey internet bi mi ngi fi, fu nekk mën nga faa gëstu li nga xamante ne nii moom la sëriñ yi baax yi bind, waaye itam orientation yi nga xamante ni joxe nañ ko pour seen ay taalibe bi mën fa sukkandiku ba ñu mën a wekk. Ndax l'islam dafa nekk diine boo xam ne yaakaar naa ni au-delà des confréries, diine bëggante la, diine soppante la. Léegi bu ñu demee ba nit ak nit tam mën a bañ doomu aadama, loolu dafa yéeme. Ñu ne lu tax mu nekk lu xaw a aberrant, ñu ne à cause des tarixa la. Bon, noonu laa ko mën a waxee, parce que loolu dafa yéeme, wala gëm-gëm yoo xamante ne danga naan sama sëriñ moo gën sa sëriñ, ba yéen ngeen mën cee bañante. Te diine l'islam dafa nekk diine boo xamante ne nii dafay prôné soppante, bëggante. Tarixa itam bu fekkoon ne digal liñ la digal ci tarixa bi yow yaa ngi ci, muy tarixa tijaan wala ñaseen wala tijaan ñaseen mu ngi ci biir, wala murit wala laayeen, bu fekkoon ne liñ leen digal ci soppante yéen a ngi ci ku nekk, est-ce que loolu noonu dina am seen jiir yi nga indi ñu ko ci diine li mu ci wax?
Waaw, xam nga l'islam moom benn l'islam moo am, te benn l'islam boobu it daanaka boo xoolee li concerné tarixa suuf yi ñoom ñëpp mën nga ne amuñ différence, ñoo bokk islam, ñoo bokk liñ naan aqida ashari, ñoo bokk ñi ci ëpp tamit ñoo boobu bu dee Sénégal surtout ñoo bokk tënku ci ngirum imam Malik, ñooy bokk seen xibla bokk. Xam nga dafa am ñaari vers, ñaari bayit yu am solo yoo xam ne buñ ci sukkandikoo rek mën naa tënk lépp. Ñaari bayit yooyu mooy Alaaji Malik Si radiyallahu anhu dafa mas a jël ab téere boo xam ne da koo joxoon addiya Sëñ Tuuba, joxe addiya ci piliers yi la bokk, ndax yonente bi moo ñu ko digaloon tamit. Yonente bi moo ne ñun ne woon dee leen joxe addiya ndax ngeen soppante. Alaaji Malik jël ab téere yónnee ko Sëriñ Tuuba, boole ca ñaari bayit yoo xam ne ñaari bayit yooyu mën naa tontu sa laaj bi. Ñaari bayit yi daf ko caa wax ne ko maa ngi lay yónnee addiye joo xam ne li ko waral mooy ak cofeel gu dox sama diggante ak yow, cofeel googu mu sax, maanaam ñu soppante. Mahabbati adama rabbuna lana xabla wisal. Daan ne ko nag maa ngi ñaan Yàlla mu saxal sunu diggante te fegal ñu pexey noon yi nga xam ne ñooy yàq, te fegal ñu pexey noon yi nga xam ne ñooy yàq. Kon da ngay gis ne am na ñoom ñaar lu leen boole woon loo xam ne dañ ko daan sàmm naka jekk. Waaye bay di xamal ko ne ko cofeel googu ngay wax sama digganteeg yow, xamal ne mi ngi fi te du fi jóg ba mukk. Ne ko nag jàppal ne maag yow mënuñoo bañ a soppante jàppante. Li tax mënuñoo bañ a jàppante, mënuñoo bañ a soppante mooy dañoo bokk koo xam ne maag yow mënuñ koo séddoo, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko kon maag yow ñoo bokk yonente bi, moo tax mënuñoo tàqali ko. Loolu la Sëñ Tuubaa tontu. Kon da ngay gis ne am na ci loo xam ne buñ ko xamee rek jafe-jafe du am. Sëriñ Tuubaa daf daan wax naan ku jàpp ci inna ak innama doo noonoo benn jullit. Loolu mooy lan? Inna mooy innamal muminuuna ixwat. Inna mooy inna sheytaana lakum aduw, inna sheytaana lakum aduwun, maanaam alquran dafa wax ne seytaane mooy seenub noonu. Maanaam kon jullit ñëpp ànd xam ne benn noon lañ am, mooy seytaane. Bu ko jullit yëpp jàppee rek problème du am. Beneen innama bi mu wax mooy innamal muminuuna ixwa, maanaam ñu xam ne jullit ñëpp ay mbokk lañ. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa doon wax loolu naan ku jàpp ci inna ak innama doo noonoo. Loolu it da koo bind, falaa tu'aadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Noonu mu ko bindee théorisé ko, noonu la ko doon jëflantee ak magi lislaam yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir réew mi. Gis nañ bi mu jugee Gabon, Cheikh Abihi, Cheikh Saadou Abihi defal na ko bayit yu neex yu am solo yoo xam ne da ca doon ndokkeel lislaam, di ci ndokkeel sëriñ bi. Ko moom lislaam la doon ndokkeel ngir xam ne sëriñ Tuubaa mi kat élément l'islam la boo xam ne ndamam lii ndamul l'islam lépp la war a doon. Kon loolu rek day rejoindre li soxna May doon wax léegi rek, daanaka jarul di ci dellu si waat. Waaye juste pour répondre sa question bi rek, ñaari bayit yooyu dox ci diggante sëriñ bu mag bi ak Seyd Haj Malik radiyallahu anhuma, dig ñaari bayit yooyu wane na ne kon ni ab jullit wala boog ni ñaar ñu bokk tarixa ni ñu war a mën a. Boo demee ca Masaalikul Jinaan ba tey noonu, sëriñ bi mi ngi naan la tarixa yépp ñoo bokk jëm ca Yàlla, werd wu ci waay mën a jël wu ne dana ko yóbbu ca Yàlla. Moo xam mu daal di tudd nag werd yi nga xam ne moom lañ gën a xam ci réew mi, Tijaaniya, Qadiriya, Chazaliya, bu mu ci doon, bu ci nit ki téye rek na ko wóor ne dana ko yóbbu ci Yàlla. Daan ne la kon nag bul xeeb kenn, bul doyadal kenn, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg, ñoo bokk fu ab jëmuwaay. Donc kon loola sëriñ bi wax tamit, loolu la geneen kilifa jàngale. Donc lu mel kenn ku ci nekk, maanaam adepte wala disciple wala taalibe bu nekk, boo fexee woon a xam li sa sëriñ bind, xam li mu digle, xam li mu tere rek, su boobaa problème mën naa bañ a am. Waaye nag malheureusement dafa mel ne ñun loola Senghor doon wax te muy metti léeg-léeg, l'émotion est nègre, moo ñuy xaw a gën a kii daal. Donc neexuta wax. Te it loolu yim mën a jur, yenn yi yim mën a jur, gis nga na fi exemple xëy na lu mel ne Rwanda, donte ni ko soxna May waxee, ñi ñu am ni ñu Yàlla dimbale xëy na amut foofa. Waaye tamit buñ fàtte ne am na yeneeni réew. Ci misaal tey boo demoon tey jii réewi jullit ñoo xam ne ay nit ñu baax ña nga fa tëdd, teewut ña ngay ami jafe-jafe. Xëy na nag différence bi mooy ñun waa Sénégal fi ñu teg suñuy mag, xëy na ñooñu moom teguñ fa seeni mag. Waaye daal lu ci mën di am moom, nañ xam ne benn noonu la ñu am mooy seytaane. Sëñ Tuubaa loolu la ñuy wax, inna seytaan lakum aduwwun. Nee na kon nañ jàppee ne kooku rek mooy sunu noon. Sunu noon boobu nag bu fekkente ne bii ñëpp jàpp nañ ko muy kenn te bañ a noonoo ci suñ biir, jàpp naa ne dana saafara lu bare bare bare. Te it la mag ñi rëddoon ñu war cee jaar, yaakaar naa dina yomb ci ñun daal. Na kenn ku ci nekk daal fexee xam li nga nekk. Boo xamee li nga nekk rek dina la doy sëkk, te it doo am soxla ci leneen.
Macha Allah, sëñ Jili, yaakaar naa ne sa intervention am na solo lool lool. Kon nañu jéem a xam comme ni nga ko jeexalee, nañu jéem a xam ci li ñu nekk rek. Ku nekk boo ko xamee rek di nga xam fan ngay teg sa tànk. C'est important. Tey comme ni ma ko laajee Brice, laajee ko soxna May, orientation yi nga xam ne tey boo doon wax ne nii lañ war a doxalee, donte wax nga xam-xam bi, waaye au delà de ça yéen comportement yi yëpp yi nga xamante ne ni jullit yi war nañ ko am ba yi ñuy gis mu daal di jeex, lan lay doon?
Waaw, damaa déggul question bi.
Déedéet. Ma ni orientation ak yi ñuy gis ci saagante yeeg waxante yu ñaaw yi ci wàllu tarixa yi, des fois sax ñu ne média yi ñu pointe du doigt yenn télévision yi fan yi nañu coow yi ñuy dégg, donte am na ñuy pointe du doigt tey télévision yi ne yenn yi dañ koy def à des fins commerciales. Xam nañ ne mbirum sëriñ kat ku ci wax tey sponsor yi dinañ ñëw, nit yi dinañ ko jënd. Mais li war a animer taalibe bi fu mu ak fu mu mën di bokk tey lan la ba yenn coow yeeg yenn waxante yu ñaaw yi du jóg ci bu gàtt boo xamante wax bu gàtt boo xamante ni nii nit yi dinañ ko mën a bàyyi xel.
Waaw kay, jërëjëf soxna Soxna Soda. Waaw, loolu moom xam nga àdduna mooy doxee noonu, maanaam ñun dañoo am culture, mooy culture wolof. Noonu la ñu Yàlla bindee. Mooy lan? Suñ culture daanaka xeetu concurrence dañ koo bëgg. Bi l'islam ñëwee tamit dafa moon benn culture boo xam ne dafa mel ne dafa épouser ak moom ci yenn yu bari, donte am na yum fi dindi, waaye am na yoo xam ne dafa bàyyi noonu. Léegi nag ñun suñ pratique yi ñuy def ci l'islam, sunu aada da ciy feeñ. Fi mu ne boo jëloon masalan tey, jël exemple tey polygamie, ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def ni mbirum wujjee niñ koy dundee ci Sénégal, boo demoon ci beneen réew tey jii, ña nga xam ne dañuy am plusieurs femmes, jigéen ñi. Donc kon culture tamit day jeexital ci sunuy pratique religieuse. Léegi nag day feeñ ci sunuy yëf, mooy wujjale. Wolof dafa bëgg loolu, maanaam dafa mel ne doomu aadama la Yàlla bindee noonu. Lenn rek faw ñu wut luñ la wujjale wala faw ñu wut lu ko kii daal. Ñun loolu noonu la ñuy dundee. Donc nag dafa am boo loo xam ne tamit mooy rôle média. Média dafa am rôle boppam boo xam ne moom lay jouer saa su ne. Ñoom dañuy bëgg a feeñ seen publicité. Média yi dañoo nekk ci concurrence. Donc ñoom tamit dañuy jouer seeni rôle li ñuy jouer. Ñun tamit ñu am sunuy aada, aada jooju dugg ci biir diine ji, ñu koy doxaale. Daanaka kon fi mu toll nii tey jii, soo defaal bu fi nekkoon moom kese masalan di def émission ci Instagram nangam, bu commencé am ay nangami vues rek, léegi nga gis benn concurrent am fee à côté. Donc ñun noonu lañ mel naturellement, noonu lañu Yàlla bindee. Donc loolu mooy tax nag léegi bu fekkente ni bii lee am yoo xam ne moo koy yokk mooy ignorance bi, ñàkk xam gi, ak tamit dañoo toll tamit ci jamono joo xam ne fi mu ne désacraliser dafa xew ci yu baree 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 bare. Donc élément yu bari daal yoo xam ne wax dëgg Yàlla, ndax mbir mu am rek da ngay xool sabab bi lan moo ko waral. Mais bi lii moom bu ñu doon wax li ko waral, daanaka mën nañ fee fanaan. Mais li am solo mooy daanaka jarul ma ciy dellu siwaat. Ñi wax ñi jàll wax nañ danger bi ci nekk, wax nañ li mën a jur, ñàkk a baax gi, bon gi, ñëpp xam nañ li ci nekk. Ñëpp it xam nañ ne amul genn kilifa ak tarixa goo xam ne da ngay woote jullit ñi tàqali ko. Donc loolu moom daanaka lu ñëpp xam la, loo xam ne xam nañ ñàkk a bon, ñàkk a baax gi, daanaka jërut insister daal. Waaye daal li ci am solo mooy ñu xam ne it nag dafa am lu ko sabab loo xam ne jàpp naa ne ci loola lañ war a gën a war a insister, mooy ci discours yi, surtout discours yi. Ndax discours yi tamit da ngay gis ne daanaka discours yi da cee wax te Yàlla tax da cee bariwut. Day bari ñoo xam ne dañuy wax ngir yil la, waaye wax ngir Yàlla. Wax ngir yil la nag, boo ko dee def pour am xoli nit ñi, bêtise bu ne mën nga koo wax. Ba pare boole ceeg nag ñi war a wax dañ dul wax, ñi war a wax buñ démissionné rek, ñi warta wax faw ñu ñëw, parce que vide du am. Te ñi war il raconte n'importe quoi, mën nañoo wax lu nekk ci àdduna, te it ñoom na seen poche fees dong moo leen ci ñor, soit muy xaadir, muy ab tijaan, muy tarixa bu mën a doon. Moom la muy wax na wax, xoli nit ñi jóg, ñu génnee alal jox ko, après mu jeex, ni ñu koy waxee.
Dëgg la, am na solo.
Mais li am solo mooy boo xoolee Sénégal masalan, exemple yoonu murit, am na ñoo xam ne lu ëpp 40 at ñi ngi waxtaan ci baaxu Sëñ Tuubaa, ñi ngi wax kéemaani Sëñ Tuubaa, ñi ngi wax tedduk Sëñ Tuubaa, kenn mës sa am ci ñoom lu leen naqari. Donc kon kii wax jubluwaay Yàlla, wax ngir xamle ak wax ngir def sa devoir, bokkut ak nag koo xam ne dafa am jafe-jafe dépense wala lu ne tenté na ko ci àdduna, doon na mbër sottiwut, doon na animateur sottiwut, lu ne def na ko sottiwut, mu mujj ñëw nag di koo xam ne day conférence Sëñ Tuubaa. Donc kooku mën naa bañ a am yenn jublu yi daal. Kooku day seet toujours rek nuy ay mbiram baaxee. Yooyu nag day am, day mooy indi problème yu bare bare. Daanaka man ci li ma jàpp, su boobaa nag mën naa jur lu ne. Waaw, ok.
Sëñ Jili, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la bàyyi nga tàggatoo. Yow moom, macha Allah, suñu xarit nga. Avant ñuy jël Pape Djibril Fall, di la wax nga joxe sa dernier mot.
Waa kay, dernier mot bi rek mooy tëjee ko loolu sëriñ bi waxoon rek: ku jàpp ci inna ak innama doonoonoo julli.
Kon loolu ñu jàppee ko noonu rek. Beneen bayit mooy tubaab bi ñëw na ci moom di ko laaj ay laaj yoo xam ne dana ko dama lay laaj xam ne bëgguma cee dégg dara lu ma naqari. Sëriñ Tuubaa ne ko doo ci dégg lu dul dëgg de. Waaye ñett laaj yooye benn ma ci ñor. Laaj bu mu ko njëkk a laaj, tubaab ba daf ko wax ne ko ñaata taalibe nga am? Sëriñ Tuubaa ne ko képp kuy jublu penku. Tubaab bi insisté waat, sëñ bi ne ko képp kuy jublu penku rek sama taalibe nga. Bi ko gouverneur question tamit, question yu baree bare bari, bokk na ci lam ko laaj mooy kan mooy murit. Sëñ bi lam ko ca tontu mooy fépp fu ab jullit nekk rek foofa fo waa ba da ko laaj kan mooy murit, mu ne ko képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah. Mu laaj ko murit yi fan lañ dëkk, mu ne ko fépp fu ab jullit nekk rek dafa dund ak jullitam rek, kooka mooy murit. Boo xoolee tamit ci ay mbindam noonu, sëñ Tuubaa day plaider jullit ñi. Boo xoolee ay mbindam, li muy wax di ñaanal ay taalibe boppam moo gën a néew sax li muy ñaanal jullit ñi. Jullit en général, jullit ñëpp lay ñaanal. Boo xoolee sax Matlabu Sifa yi daf cee plaider jullit ñi ci kanamu Yàlla, ne ko suñ borom na nga jéggal jullit ñëpp. Buñ lay mooy tamit matadik doomu aadama donga leen jàpp, waaye seen xol moom du jóg ci yow mukk. Xulubuhum laysa tamilu abada ila siwaaka minhum lakinnama talasusul jawaarihi aftaahum li axbayil xabaa'ihi fala tuwaaxisuhum bima la yanxusu. Kon nag mooy gii ñu lay mooy bu leen ko jàppee seenu matadi dong la, waaye na nga leen jégg. Donc moom dafa taxaw plaider jullit ñëpp. Gis nga farij bi jaahil Mustafa an ummati yaa muxrijan abdaka za min ummati, naka noonu it yeneen xaside yu baree baree bari mën naa la ko ci limal yoo xam ne jullit ñi lay ñaanal, lépp lu muy def ñoom la jàppee woon ak njabootam. Te it noonu mu ko bindee noonu la ko doon jëfee. Gis nañ relation yi nga xam ne moom la am ak nit ñu baax ñëpp. Cheikh Omar Foutiyou mii soxna may doon tudd léegi, sëriñ bi wax na ci moom yu baree baree bari yu yéeme. Boo gisee xasida ak Masaalikul Jinaan bi ko sëñ bi bind ci Mbàkke Bawol, fa mu ko doon bindee, nee na la tax mu tànn barab booba ndax Cheikh Omar Foutiyou fa foofa la wàccoon ba mu ñëwee Bawol. Gis nañu ci ab jarbaatam boo xam ne moom sëñ Touba Cheikh Ahmad Tidiane la ko tuddee. Gis nañ doomam, doomi sëñ Touba joo xam ne mi ngi ko tuddee soxna Mariama Kunta mi nga xam ne mooy rakki Seydou Xoye bu ci waa Njaasaan yi, nga xam ne kenn kenn la ci ñoom. Sëñ Touba tuddee na ko doom ji ñuy wax soxna Mariama Kunta, soxna Kunta sax lañ koy wax d'ailleurs, ak yeneen yu bare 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 bari ci ay relation yoo xam ne yàgg naa am ci kër yi diine yi. Te it jafe-jafe mësta am, ñoom ñëpp dañoo maase jaboote ñëpp. Donc loolu la jàpp naa ne warees na koy waxtaane bu baax te di ci roy, ndax dina indi cohésion ci sunu biir. Lépp lépp nag tegu ci dëgg, tegu ci dëgg. Maanaam tamit bëgg a murit bu bëgg a neexal tiijaan rek tamit warta tax nga bàyyi yow la nga gëm ngir déedéet, waaye lépp rek da nga koy def garder nag li soxna may doon wax léegi, nga xam ne kenn ku ci nekk Yàlla am na la ak jagle, waaye nag yow fii la la Yàlla boole, lii nga gëm, kii nga gëm, sans nag ngay heurter wala ngay menacer pas-pasu kenn. Loolu daal laa gis ne moom warees na cee gën a bàyyi xel, te it mooy li ñu digal tamit, mooy li sëñ bi digle. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, sëñ bi, ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di la ñaanal bu baax. Sant nañu bu baax si ñëw bi nga xam ne ak.